Voici l'arrivée de Sidi Diop. Ngeen gis ko tey lundi mu nar a dóor fi nga xamante ni moom mooy fii si Baramundi, comme nu mu koy defee. Vous avez vu le ménagère Jeki ak nga xamante ni moom mooy ménagère.
Mais ménageur.
Jeki ngi noonu. Ndeysaan.
Mais ménageur naka mu?
Waaw, si loo ne. Mais tey Jeki, mais tey Touba la de. Ah. Ndeysaan, ndeysaan.
Jàmm ah.
Jàmm ji artiste bi.
Mais jéegi, temps yi soirée yi bëri na ah, en tant que manager, temps yi moom da ngeen di tëgg, macha Allah.
Waaw, mais noonu la, vacances, vacances. Allo.
Waaw, gis ngeen Sidi moo ngi nii di alors kon dañuy daal di xaar daal di wàcc ñu, voilà, ñu mën a xool, ah, ñu mën a xool, voilà, wala tëgg fii nga xamante ni moom mooy Baramundi. Alors léegi dañuy jéem a xool mu wàcc parce que actuellement moo ngi fii nga xamante ni.
Barke Serigne Bamba. Jéegi.
Ndeysaan, artiste baa ngi noonu di def dernier réglage pour waajal li nga xamante ni moom mooy soirée fii tey si Baramundi. Ngeen gis ko noonu, voilà, polémique bi bari na, lépp bari na, mais nag dafa mel ni ñëw bi passé wute naag bi, parce que voilà, gis ngeen ko, ndeysaan, Touba la woote tey. Alors mooy.
Waykat bi ñu ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm sama gars.
Waaw.
Maa ngi am jàmm yéen.
Mais si loo ne.
Si loo nekk.
Si loo ne.
Yaa ngi si forme tey de.
Forme laa mos a nekk.
Waaw, tey moom nii nii moom baax na moom, nii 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 Sidi baax na. Waaw, nii nii moom baax na, waaw, kontaan naa. Waaw. Waaw, jàmm nga woote tey.
Gis nga, maa ngi gërëm aussi sama sister bi nga xam ne moom laa àndal ci bés bi, muy Clara ak waa Raf Prod. Xam nga, chéri Doro Gueye. Donc maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc moom moo def soirée bi ak waa Sobatel. Donc képp koo xam ne bàyyi nga fi te ñëw ci soirée bi rek, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Mon ami, maa ngi lay béggee, di bégg le monde entier, di bégge sama soppe yëpp. Di leen wax nag rendez-vous incha Allah tey ñu ngi fii, suba maa ngi jëm foofu ca Rolls bu Mbour. Di ci wax nag waa Mbour nañu ma xaar spécial 15 la foofu ca Rolls.
Dégg naa contrat yi dafa gën a bëri, Sidi.
Waaw, mais loolu la ñuy ñaan Yàlla yokk. Yow tamit maa ngi lay ñaanal contrat yi gën a yokk, gën a yokk.
Ah, ñii dañoo dem, contrat yi di gën a yokk.
Mbay, wax nga bëgg tey.
Mais démb Mais li mu la wax démb dafa bëri.
Assommement bi.
Li mu wax démb bëri na trop nag.
Tey balaa nga woote de la santé du peuple.
Sidi, li mu wax démb bëri na trop.
Sidi, tontu ma de.
Mbiram gars yi.
Sidi, li mu wax démb bëri na trop. Li mu wax démb bëri na trop.
Mbay.
Waaw.
Fu mu toll nii loo tiitre nga bëgg, doo tiitre dara.
Non, waaw, dimbali ma rek.
Sidi nee na buñ ko wax loo de, Sidi nee na buñ ko wax.
Waaw, nee na buñ ko wax loo. Nee na buñ ko wax loo.
Nee na buñ ko wax loo de.
Ah, nee na buñ ko wax loo de. Nee na buñ ko wax loo.
Mbay, ci loo ne yow?
Waaw, maa ngi nii Sidi. Nee na buñ ko wax loo. Waaw. Mais nee na buñ ko wax loo, Sidi.
Ku bëgg a dem naa ak yow. Yaay waykat bi.
Buñ ko wax loo, buñ ko wax.
Yow la fi Yàlla teg.
Barke Sëriñ Bamba, yow la ñu
Ku bëgg a dem naa ànd ak yow.
Ah Sidi, nee na buñ ko wax loo de.
Yow la fi Yàlla teg.
Nee na buñ ko wax loo.
Yow la fi Yàlla teg.
Yaay seen baay.
Wallahi wa taala dañuy napp yaay du peuple.
Ñu bàyyi aw kat Le centre du peuple.
Ji bëre ñoom la de, bëre yow la.
Ginnaaw tamit Avancé de la banlieue. Yaa mën, yaa bu doon. Ak sëñ Bamba, yow nga say way. Yaay seen baay. Yaa mën, yaa bu doole.
Ñoom ñëpp dañuy aaw yaay waykat bi.
Foo tëgg mu fees.
Barke Sëriñ Bamba. Nawle dafa foor Diop.
Barke Sëriñ Tuubaa, waaw kay ba.
Nawle dafa foor Diop.
Waaw kay.
Mais Sidi, nawle dafa foor.
Yow la ñu wax. Dugal ba pare, waaw, dugal ba pare. Ma maa ngi dugal ba pare. Kenn dugul na ñëpp taxaw. Seydi akal kii. Non, Sidi mooy woote, xaaral, dafa ndànk. Ñëwal yow, ñëwal. Sidi moo woote. Ma bàyyi ko, Sidi moo woote. Rakam.
Nañ la ko jeex na, ñaata personne la? Bàyyi mu dem. Ay Siri, awa awa awa.
C'est bon, jeex na. Léegi ku dagul tiga na wàcc. Taxawal ni rek.
Non, non, non. Bokkul de. Ay jéegi. Wala kii.
Waaw, mais foo mu xaar copain. Copain demal.